Tey nag dama ñëw def focus ci digganteem ak maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy ak waa këram, moom maam El Hadji Tidiane Niang. Ndaxte boo seetloo am na ay xasida yu bëri yu mu bind, am na yu mu bind, waaye am na yu ñu bind jagleel ko. Mais moom li mu bind bokk na ci bi ci gën a siiw, yaakaar naa mooy Yaa Laytani bi, bi muy jël wax ci loo xamante ne lu doy waar la. Démb rek ñu ngi ci doon débattre ak ki nga xamante ne moo di Oustaz Pape Amadou ak Oustaz Pape Kane, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara. Xam naa dina ci ñëw ci biir. Moom mu ngi ganee àddina ca Ndar, maam El Hadji Tidiane Niang, ci 1906, ci 1906. Waajuram bu jigéen mu ngi tudd Jaxeer Niang, soxna Jaxeer Niang. Waaw, Serigne Ibrahima wala Birahim Niang mooy, wala Serigne Bira mooy ki nga xamante ne mooy waajuram bu góor. Dinaa ci ñëw léegi ci li nga xamante ne moo di waxtaan wi. Waaye nekk it koo xamante ne ku ñu ràññee la ci wàllu diine, ci wàllu tarixa, nekkoon missionnaire ci kër gi. Ba tax tey sëtam la ñu dalal, di imam, macha Allah, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, tey feddali suñu kóllëre rek suñu cofeel ci moom. Haj, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di am mbégte, contentement. Pape Samba, imam Pape Samba Diop, di sët ci maam El Hadji Tidiane Niang. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay nuyu di la ziyaara.
Waaw kay, Alxaaji Galo, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la delloo ziyaar bu baax a baax a baax a baax.
Am mbégte dalal la tey ci découverte de la semaine, maam El Hadji Tidiane Niang. Tey boo ñu doon tënkal góor gi pour ñi ko xamul wala gone yi juddu ci ginnaawam, kan mooy maam El Hadji Tidiane Niang?
Ah, Alxaaji Galo, gannaaw bi nu la nuyoo, nuyu waa télé bi Asfiya yëpp, di leen ziyaara. Tabaarakallahu, xam naa ni macha allahu rabbuna, waxtu wi xat na. Waaye nag yow la ñuy jël nuyoo yëpp teg ko sa loxo.
Ndeysaan.
Di nuyu xalifa bi it tamit, sëñ Babacar Sy Mansour, ñaan Mawlaana tabaraka wa taala yàlla yàlla guddal fanam.
Amiin yaa rabbi.
Te yokk wéram bi jaahi sayyidil basar. Waaye noonu la ñuy def it tamit nuyu xalifa Alxaaji Tijaan Ñang, muy Mouhamadul Amin Ñang, moom mi nga xam ni moo nekk ci xilaafa bi.
Mouhamadul Amin.
Yal na yàlla guddal fanam te yokk wéram bi jaahi sayyidil basar.
Amiin incha
Alaaji Galo, xam naa ñu ñëw ak yow rek ci góor gi nga xam ni moom nga ni laaj, te mooy maam Alxaaji Tijaan Ñang. Nga xam ni tabaarakallahu almarhum maam Alxaaji Tijaan Ñang nag taalibe la woon, taalibe la woon boo xam ni dara ñoru ko woon lu dul diine ji ak tariixa bi ak bokk gi. Waaye nag lépp nag tabaarakallahu mu teg ko ci siyaasa boo xam ni ku ne xam na maam Alxaaji Tijaan Ñang dafa bokk ci aarif billahi. Waaye musul wane dara ci wàll yàllaam, ci woote, ci daawa. Moom maam Alxaaji Tijaan Ñang musu ko def.
Ndeysaan.
Ku ne xam na ni nag aarif billahi nag, pour nit xam ko wax ko, loola moom ñun amuñu cëru feeñal aarif billahi, parce que nag loolu beneen maqaama la.
Ndeysaan.
Waaye pour wax la rek, Alxaaji Tijaan Ñang taalibe la boo xam ni diine ji, tariixa bi, bokk gi, loolu rek ko ñoroon. Yàlla boole woon ko nag tabaarakallahu, nga xam ni wàllu tariixaam, kër gi mu ci bokk muy kër maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu wa ardaahu an nabi amin. Njabootu Maodo gi yëpp foofu la tënku ci wàllu tariixaam ba xëy faatu, moom Alxaaji Tijaan Ñang.
Ndeysaan.
Doy na sëkk ci ñu xam am na benn façon waxin boo xam ni Alaaji Galo, pour wax la rek góor gi Alxaaji Tijaan Ñang ni mu meloon tabaarakallahu ci kër Cheikh Seydil Hadji Malick.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Nga xam ni fa la tënku woon, yamalewu koog dara ci dundam. Am na façon waxin woo xam ni Ñu bëri ci làmmiñam lañu ko daan abbe, daanu ko wax.
Ndeysaan.
Pour ci gàttal rek nga xam ni, pour nga xam góor gi Alxaaji Tijaan Ñang fi mu tegoon kër Seex Seydil Xaaji Malick ak njabootu Alaaji Malick gi yëpp.
Radiyallahu taala anhu.
Daan na façon communication boo xam ne ñi dégg communiqué mi yëpp, ñu bëri ci làmminam lañu ko daan abbe.
Ndeysaan.
Daan na wax ni kër Seex Seydil Xaaji Malick kat fa la nu Yàlla boole ñuy sunu sëriñ, njabootu Maodo gi nag wutunu ci fette Tiwaawan daal, ñun ay taalibe lañu yoo xam ni foofu lañu tënku.
Ndeysaan.
Loolu góor gi daan na ko wax pour wax la rek ni cër bi mu joxoon Seexul Xaaji Malick ak njabootu Alaaji Malick dafa jéggi dayo. Loolu yëpp nag xam seen dayo rek moo taxoon góor gi Alxaaji Tijaan Ñang daan doxalee noonu.
Ndeysaan.
Daan na wax ni kër Seex Seydil Xaaji Malick, bu nu nee wii ma ni wii, bu nu nee noo ma ni noo, bu nu nee wii noo ma ni wii noo.
Ndeysaan.
Kon loolu Alaaji Galo doy na sëkk ñu xam góor gi Alxaaji Tijaan Ñang foofu la tegoon kër Seex Seydil Xaaji Malick ak njabootu Alaaji Malick yëpp. Waaye nag tabaarakallahu ci gàttal, ragal péete day xañe wërsëg. Njabootu Cheikh Xaaji Malick ñëpp góor gi daf leen wegoon, daf leen joxoon cër, te daan na ci jëflanteeg ñoom tabaarakallahu. Waaye ak taalibeem saa su ne da koy wane kër Seex Seydil Xaaji Malick. Doy na sëkk góor gi diirub dundam bu musaana dugg ci Tiwaawan, pour wax la xorma bi mu jox rek xadara malikiya.
Ndeysaan.
Góor gi dund na ba xëy faatu, musul dugg Tiwaawan di fa sol dal, moom Cheikh, moom Alaaji Tijaan Ñang.
Ndeysaan.
Kon yaakaar naa ni xamoon na Tiwaawan, xamoon na tabaarakallahu cër bi nga xam ni moom la Yàlla def ci xadara boobu. Te nag dafa bokk ci arif billahi.
Ndeysaan.
Kon loolu yëpp day wane ak taalibeem. Musul dugg Tiwaawan Alaaji Galo sol fa dal, moom góor gi Alaaji Tijaan Ñang. Bi ci des it tamit musul dugg Tiwaawan moom Alaaji Tijaan fanaan Tiwaawan yéeg ci kaw lal.
Allahu akbar.
Mais xoola xorma yooyu.
Ndeysaan.
Musul yéeg ci kaw lal. Parce que nee na dëkk boo xam ne Cheikh El Hadj Malick mi ngi ci biir suuf, du tëdd ci lal di féete Cheikh El Hadj Malick wala tabaarakallahu soppeem ba nga xam ni séddoo wëm ba te mooy Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu wa ardaahu an nabi amin. Kon nag ci tënk rek, Alaaji Galo, góor gi Alxaaji Tijaan Ñang daal taalibe la woon bu tënku woon kër Seex Seydil Xaaji Malick, mësu ko jënde ak dara. Moom Alaaji Tijaan Ñang te taalibeem nag la ware ba xëy wuy ci boroomam.
Lan Macha Allah.
Moom góor gi Alaaji Tijaan Ñang.
Balaa muy dem, ñi ngi wax ci kër maam Cheikh Seydi Hadji Malick, lan moo ko booleeg Serigne Babacar Sy?
Macha Allah, góor gi Alaaji Tijaan Ñang nag, Yàlla dafa dogal moom moo féete woon ak Serigne Babacar Sy, Serigne Babacar Sy féete woon ak moom. Ndax maam Alaaji Malick la baayam yëkkati woon loxoom pour teg ko ci loxo Cheikhul Hadji Malick pour mu jàngal ko, waaye boobu Alaaji Malick sëgg, bët yi sëgg na.
D'accord.
Mënatul jàngale, bët yi sëgg na boobu. Moom Cheikhul Hadji Malick.
Walaw taala anhu.
Mag gi ñëw, waaye góor gi it tamit tabaarakallahu maam tafsir nga xam ni moom muy wuy juram bu góor.
Maam tafsir.
Mu ni ko ah, comme Alaaji Malick kat bët yi dafa sëgg, te foofu laa bëggoon tabaarakallahu nga rootee fa xam-xam. Waaye nag ca gannaaw sa ci la ko jël yóbbu ko ci ki nga xam ni Cheikhul Hadji Malick a ko jàngal. Kon bu la neexee sax ñu ni góor gi Alaaji Malick a ko jàngal. Ndax nag ki nga xam ni Alaaji Malick a ko jàngal moo jàngal góor gi Alaaji Tijaan Ñang, te mooy Alaaji Birahim Diop.
Alaaji Birahim Diop.
Moo Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh ñoo bokkoon benn génération.
Allahu akbar.
Ñoo jàngandoo ci Alaaji Birahim Diop. Te Alaaji Birahim Diop bu Ndar, ku ne xam ne ni Cheikh Alhaaji Malick a ko jàngal.
Wallaay dëgg la.
Kon bu la neexee nga ni góor gi sax Cheikh Alhaaji Malick a ko jàngal.
Ndeysaan.
Parce que nag ki jàng, ki nga xam ne Alaaji Malick a ko jàngal moo jàngal góor gi Alaaji Tijaan Ñang. Mook Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh bokk nañu daje ci Alaaji Birahim Diop ca Ndar.
Kon nga yëg ni moom tabaarakallaahu, waaye péetéem nag mooy Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Sëriñ Babacar Sy moo doon sëriñam. Sëriñ Babacar Sy la Alaaji Tijaan Ñang doyloo woon, moom la doyloo woon ci lépp ci wàllu Yàlla. Waaye nag nga gis ni relation am ak Sëriñ Babacar Sy lu sincère la. Góor gi Alaaji Tijaan Ñang amul kenn koo xam ni njabootu Cheikh El Hadji Malick joxul la cër bi mu la war a jox. Cër bi mu la war a jox, jox na la ko ba mu jeex tàkk. Waaye nag Sëriñ Babacar Sy moo doon féeteem Alaaji Galo.
Macha Allah.
Sëriñ Babacar Sy la góor gi doyloo woon ci wàllu yàllaam, ci wàllu tariixaam, moom la daan jëflanteel. Ba Sëriñ Babacar Sy it tamit fi mu tegoon Cheikh Alaaji Tijaan Ñang, ah, du ma ni tegu fa kenn, waaye nag mag ñi seede nañu ni bis kat Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu dañu ko Alaaji Tijaan Ñang, mu ni ko labbayka. Loolu nag ñi ngi ko jëlee ci làmmiñu góor gi Alaaji Tijaan Ñang. Sëriñ Babacar Sy ni ko Alaaji Tijaan, mu ni ko labbayka, mu ni ko na nga yëg ni lu ma yonent bi joxoon jox naa la ko, lu ma Cheikhu Tijaan joxoon jox naa la ko, lu ma sama baay Cheikhul Xaaji Malik joxoon jox naa la ko. Lenn rek laa xam ni mënuma la koo jox te dama koo dénk, te mooy xilaafa gi.
Ndeysaan.
Alaaji Galo, yaa ngi dégg?
Bu baax, macha Allah.
Mu ni ko lenn rek laa xam ni mënuma la koo jox te dama koo dénk, te mooy xilaafa gi.
Ndeysaan.
Kon nga yëg ni sëñ Babacar Sy deseelu woon dara Alaaji Tijaan Ñang.
Déedéet.
Alaaji Tijaan Ñang it tamit deseelu ko woon dara ci dundam.
Ndeysaan.
Ngir li leen Yàlla boole muy taalibe, waaye di woon taalibe bu mat taalibe. Jëloon sëriñam muy sëriñ Babacar Sy, tegoon ko fu mu tegul kenn. Moo tax nag sëñ Babacar Sy it tamit deseelu ko woon dara.
Déedéet.
Ndax nag soo amee sa njaboot, Yàlla dogal nga wax ko lii, ni ko yonent bi lu mu ma joxoon jox naa la ko, Cheikhu Tidiane lu mu ma joxoon jox naa la ko, sama baay Cheikhul Hadji Malick lu mu ma joxoon jox naa la ko, lenn rek laa xam ni mënuma la koo jox te mooy xilaafa gi. Moo tax nag loolu lu rëy la digganteem ak Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu wa ardaahu annabi amin.
Amin.
Ba nga xam ni ni leen Yàlla boolee dafa jéggi dayo.
Ndeysaan.
Góor gi Alaaji Tijaan Ñang ak Serigne Babacar Sy, yaakaar naa ni lu nit gàtt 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 àlluwa, dégg nga xasidaam boobu.
Waaw, dama. Ndeysaan.
Nga xam ni tabaarakallahu xasida la boo xam ni dimension wam ci bëgg Serigne Babacar Sy dafa jéggi dayo, dafa fanaa woon.
Foofu laa Foofu laa la bëggoon a dugal, moo tax ma ne la ma bëggoon la laaj ndax am na lu mu bind jagleel Maodo, wala lu mu bind jagleel njabootam, wala lu ñu bind jagleel ko.
moom ci Serigne Babacar. Ndeysaan, li mu bind nag jagleel ko Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu moo gën a siw ci xasida bi nga xam ni yaakaar naa ni réew mi miin nañu xasida boobu.
Ndeysaan.
Te xasida la boo xam ni tabaarakallahu góor gi Alaaji Tijaan Ñang nag xaasatan da koo jagleel sëriñam, parce que sëñ Babacar Sy moo doon sëriñam. Sëriñ Babacar Sy la doyloo woon ci lépp, moom góor gi Alaaji Tijaan Ñang.
Xasida bi
ba nga xam ni mag ñi nettali nañu sax, Alaaji Galo.
Waaw.
Guddi aljuma bu musaana jot, góor gi day bàyyi koo Ndar dem Tiwaawan reer ji ak Sëriñ Babacar Sy ci diiru dundam moom Alaaji Tijaan Ñang.
Ndeysaan.
Guddi aljuma bu jot daan na reerandoo ak Sëriñ Babacar Sy.
Allahu akbar.
Ah, loolu Sëriñ Babacar Sy mayoon na ko ci boppam. Nee nañu jamono boobu Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ak Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour borom daara ji, nee na bu nu mësaana defar reer, ñoom dañuy yàkkamti góor gi Alaaji Tijaan Ñang ñëw, parce que bu góor gi Alaaji Tijaan Ñang ñëwul, Sëriñ Babacar Sy du nangoo reer. Waaw, xanaa cër si la yàpp.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Ñu ni bis Alaaji Galo, Sëriñ Babacar Sy mës Alaaji Tijaan mës na tardé reer. Dafa ñëw fekk Sëriñ Babacar Sy di reer bay raxasu, fekk boobu dafa tardé.
Waaw.
Bi mu ñëwee, góor gi ni ko: "Ah, tey de góor gi dafa mel ni xaw nga tardé." Mu ni ko: "Ah, reer yi ma reer ak yow yëpp dafa mel ni sax tey bii moo ci dàq." Bi góor gi raxasoo moom Alaaji sëñ Babacar Sy, Alaaji Tijaan nag ñi feccet ndoxum raxasu bi naan.
Laa ilaha illallah.
Kon nga yëg ni moom dafa fanaa woon, dafa fanaa woon. Moom yamalewul ak woon dara ak Sëriñ Babacar Sy. Te it tamit Loola dund na ko sëñ Babacar Sy. Kon boo déggee xasida bii nga xam ni tabaarakallahu te mooy yaa laytanii kuntu na'lan aw akunu sariran lil xalifati yamshi l qutbu wal jaabu. Yaakaar naa ni day na sëkk ci xasida bi rek, suñu ci firee rek nga yëg góor gi Alaaji Tijaan Ñaŋ cofeelam ci Sëriñ Babacar Sy, kenn naatablewu, kenn naatablewu. Te nag bëri na lu ko nit ñi nawee woon ci baatin, Alaaji Galo.
Labbayka.
Bëri na lu ko nit ñi nawee woon ci baatin, te ci barke Sëriñ Babacar Sy la ko daan doxale. Moo tax gis nga nitu Yàlla, nitu Yàlla ascenseur la, Alaaji Galo. Nitu Yàlla ascenseur la. Ascenseur nag xamul ku taq, ku ko bës rek yéeg ca la xam.
Yéeg, wallaay wallaay, ndeysaan, ascenseur.
Merci beaucoup. Léegi Alaaji Tijaan Ñaŋ nag dayoom ci Sëriñ Babacar Sy da koo mayoon pouvoir bu kawe.
Mais yaa laytani
Maa yëg na ni Burhaan buuru Makka.
Yaa laytani boobu nga jël léegi. Bu Doo ma ci laalal ñaar ba ñetti bayit ñu xam résumé li mu ci wax Serigne Babacar Sy.
Waaw. Ndeysaan, ndeysaan.
Ñaar rek, ñaar bala ñetti bayit. Xam naa dinañ jàpp benn bés ci xasida de la semaine bu ñu ñëwee ak Oustaz Alioune Mangane ñu toj ko. Mais yow dama bëgg pour ñu xamul yaa laytani boobu ngay wax noonu sama genre nga xamante ne seen jàng soriwul, lan la ci maam El Hadji Tidiane Niang junj ci Serigne Babacar Sy?
Ndeysaan, ndeysaan, waaw kay. Alaaji Galo, xasida bi nag, góor gi Alaaji Tidiane Niang day wane rek cofeelam ci Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu wa ardaahu an nabi amin. Ndax góor gi dafa xool Serigne Babacar Sy ba mënatul muñ cofeelam ci Serigne Babacar Sy, ci la way xasida bii ni dafa mel ni man sama sëriñ bii di Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, man Alaaji Tijaan Ñang de yaa laytanii kuntu na'lan. Allahu akbar. Góor gi dafa ni aka neexoon man Alaaji Tijaan Ñang ma nekk dàll. Ñu ni ko waaw góor gi lan nga jublu ci loolu, dàll ak ni mu suufe? Mu ne ah kay, parce que sëñ Babacar Sy Yàllaa ko may te ñun mënuñu ko féete kaw, kon aka neexoon ma nekk dàll. Xam nga dàll, Alaaji Galo, dafa suufe.
Torop.
Dafa suufe.
Torop sax.
Mu ni su ma nekkee dàll nag, ku jàpp ni am nga sama prix ba mën maa jënd pour sol ma, na nga yëg ni da ngay nax sa bopp.
Allahu akbar.
Man su ma nekkoon dàll, man góor gi Alaaji Tijaan Ñang, kenn du am accès ci man pour jot ma ku dul Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu.
Radiyallahu taala anhu, ndeysaan.
Kon nag su ma nekkoon dàll daal, ci gàttal, du ma dàll kenn, kenn rek laa jagleel sama bopp pour mu sol ma, te mooy Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu wa ardaahu an nabi amin.
Radiyallahu taala anhu. Amiin ya rabbi.
Kon tey su ma nekkoon dàll, moom moo may sol. Mu ni wala sax aw akunu sharira. Allahu akbar.
Ndeysaan.
Moom góor gi Alaaji Tijaan Ñang mu ni wala ma nekk sax lal. Waaw, man Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu wa ardaahu an nabi amin, su ma nekkoon lal, man góor gi Alaaji Tijaan Ñang, maa yëg ngeen ni kenn du tëdd sama kaw ku dul Serigne Babacar Sy.
Ay cofeel, cofeel doxul jàmm.
Ah.
Ma ne cofeel doxul jàmm.
Ah.
Ma ne looloy cofeel.
Looloy cofeel.
Wallaay ndeysaan.
Kon moom dafa jeexoon takk. Imagineel ni xoola lal. Mu ni man su ma nekkoon lal, amul kenn koo xamante ni dina am cëru tëdd sama kaw ku dul Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu.
Ndeysaan. Radiyallahu taala anhu.
Kon nag aw akunu sariran, su ma nekkoon lal, man na ngeen yëg ni nag kenn moomu ma ku dul Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu.
Radiyallahu taala anhu.
Aw akunu sariran yamshi l qutb wal jaaw. Allahu akbar. Bu boobaa nag na nga yëg ni sama kaw lal bii ki fiy dox di tëdd heure bu ko neexee, di cëppi cëppi ci kaw lal bi di ci dox heure bu ko neexee, bu boobaa kenn rek la, mooy xutbu bi nga xam ni mooy Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, nga xam ni li ko Yàlla defal ci daraja. Serigne Babacar Sy nee na man teguma bët ku ëpp daraja góor gii may wax.
Ndeysaan.
Te mooy Sëriñ Babacar Sy radiallahu taala anhu wa ardaahu annabi amin.
Amiin yaa rabbi.
Kon yaakaar naa ni loolu rek, Alaaji Galo, suñ ci tënkoo, di nga yëg ni góor gi Alaaji Tijaan Ñang ku bëggoon Sëriñ Babacar Sy Yamale wu ko woon dara.
Trop trop. Macha Allah.
Te nag am na fu mu jaar ak Sëriñ Babacar Sy foo xam ni bu nu ko waxtu bi mayoon ñu développé ci. Bu nu ko waxtu bi mayoon tuuti ñu développé ci. Parce que sa sëriñ diñ ci am cër woo xam ni ci bëgg nga koy amee.
Ndeysaan.
Gis nga Alaaji Galo, bëgg dafa yéeme.
La bayka.
Bëgg dafa yéeme.
Trop.
Te góor gi Alaaji Tijaan Ñang nag, ni mu fanaa u woon ci Sëriñ Babacar Sy, jox na ko ay maqaamatul aliya yoo xamante ni daan na def di dindi ci barke Sëriñ Babacar Sy.
Ci barke Sëñ Babacar Sy, ndeysaan.
Waaw, daan na def di dindi.
Macha Allah.
Am cër ci barke Sëriñ Babacar Sy.
Macha Allah.
Waaw, góor gi daan na ci def di dindi. Kon loolu li ko mayoon mooy fanaa u.
24 24 Macha Allah, 24 février.
Waaw, dafa fanaa u woon. Moo tax Yàlla defaloon ko cër wu mag woo xamante ni daan na ko defee ci barke Sëriñ Babacar Sy.
Macha Allah.
Bokk na rek ci histoire Burhan, yaa ngeen ko dégg. Waaw, Burhan buuru Màkka la woon.
Burhan, waaw.
Waaw. Daan toogoon na dajeeg Alaaji Tijaan Ñang ca Makkatal Mukarrama. Bi mu dajeeg moom, Burhan, Yàlla da ko xañoon li ñuy tuddee doom, amu ko woon. Yow ay milliards te amul woon doom. Mu ñëw fekk góor gi ci taatu Kaaba gi.
Ndeysaan.
Mu dagaan ko ni ko: man kat dafa am loo xam ni dama ko bëgg te yaakaar naa ko ci yow.
Ndeysaan.
Te mooy mbirum doom, bëggoon naa nga ñaanal ma ci. Góor gi ni ko: waaw, insha Allahu rabbuna, danañ la ko ñaanal, waaye ñaan gi nag du lu paase def tawasul ci barke suñu sëriñ, te mooy Sëriñ Babacar Sy.
Ndeysaan, radiyallahu taala anhu.
Lii la ko góor gi wax.
Ndeysaan.
Mu def tawasul, jox ko sëriñam Sëriñ Babacar Sy. Yàlla dogal góor gi ajam jeex, mu ñibbisi. Yàlla dogal ca déwén sa bi mu ajee, Yàlla dogal la nga xam ni moom la ko Burhaan dagaanoon, te muy mbirum doom, Yàlla sottal ko ci barke sëriñam bi nga xam ne moom la defoon tawasul, te mooy Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala
Radiyallahu taala anhu, macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf.
Foofu jaar na fa.
Ndeysaan, macha Allah.
Yàlla dogal bi nga xamee ni Burhaan Yàlla may na ko taxandeer, mu kontaan lool, yëkkati alal ju bëri jox ko góor gi. Góor gi ni ko: téye ko. Li ma bëggoon, li ma dàqal alal mooy na nga yëg ni sama sëriñ ci barkeem laa la ñaanalee, te mooy Sëñ Babacar Sy.
Radiyallahu taala.
Léegi li ma bëgg mooy nga ñëw Sénégal. Soo ñëwee Sénégal, ma yóbbu la ci ki nga xam ni ci barkeem laa la ñaanale.
Ndeysaan.
Te mooy Sëriñ Babacar Sy.
Radiyallahu taala anhu, jërëjëf.
Burhaan jóge Màkka laa wax.
Ndeysaan.
Ñëw ba Ndar kër Alaaji Tijaan Ñang. Alaaji Tijaan Ñang jàpp ba loxoom, yóbbu ko ba ci Sëñ Babacar Sy. Moom la duudu kenn mbay ci wayam ba naan Màkka wut si na mbay.
naan
Waaw, foo ko séen leer ngay melax melaxi, Burhan seet si na mbay.
Ndeysaan.
Burhan boobu, sababu ñëwam ci réew mii, Yàlla nga ko jaarale ci góor gi Alaaji Tijaan Ñang.
Ndeysaan.
Alaaji Tijaan Ñang it tamit jàpp loxoom, yóbbu ko ba ci sëriñam, muy Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu wa ardaahu annabi amin.
Amin, macha Allah. Imam Pape Samba Diop, xam naa ne dinañu am yeneen i jotaay yu gën a yaatu, mais c'était juste pour def benn résumé, te c'était magnifique, macha Allah. 24 février 1997 ci la fi bàyyeekoo, dem wuyu ji sunu borom, moom maam El Hadji Tidiane Niang. Ñu ciy ziyaara njaboot gi yëpp, di ci ziyaara xalifaam, maam Tidiane ak ñañ ca àndal ñëpp. Yal na Yàlla taxaw leen, gunge leen ba ñu mën a mottali yéene yi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.